Affaire Cambérène bi laa bëgg wax, Abdou Fall.
Waaw, ñëwal très rapidement rek.
Sama rakku jabar.
Da nga
papaam dafa amoon kër. Waaw, très rapidement, très rapidement. Wala bàyyi ba suba ma ñamal ko ci Vito rek. Kon garaawul, naa bàyyi ba suba ma ñamal ko ci
Waaw, ñëwal rek, ñëwal moo gën. Man damay wax ci ndogu lañ jëm moo tax.
Waaw.
Waaw, loolu moo tax.
Gis nga Mbaye Fall.
Waaw.
Mbaye Fall trian la. Trian, trian la, trian. Trian la. Man gàddaay laa dëkk, sama atelier fa la nekkoon, xam naa ko bu baax. Gis nga ñooñu mu jël seen terrain yi. Mbaye Fall moomul terrain yi foofu, cité Ndiobène la tudd. Abdou Fall, comme dafa mel ni yow nga jënd benn lot 300 hectares exemple. Ñu jaay la 300 hectares. Fi sa 300 hectares yi yem nga tabax ba mu mat. Mbaye Fall tabax na cité gàddaay ba nit ñi dëkk ba pare. Cité Ndiobène, lébu yi ñëw xool kayit yi, xam ni fii Mbaye Fall moomu ko, seen maam moo ko moom. Ñu gor seeni garab, maa ngi fekkee, maa ngi taxaw, billaahi wallaahi taalaahi. Ñu gor garab yooyu, demuti seeni kayit, jaay terrain yi benn par benn. Nit ñi jënd terrain yi, Mbaye Fall di xool, waxul dara. Nit ñi di fondement, waxul dara. Nit ñi jël seen kër tabax ko, ñi def ay R+1, ay def R+2. Mbaye Fall dafa xëy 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 ñëw, andiwul leen benn kayit, dafa xëy xëy ñëw toj kër yëpp. Abdou Fall. Sama goro, sama rakk jabaram, barke alxuraan, papam fa la amoon. Paa bi xoolal crise boobu daf ko jàpp ba mu dee. Billaahi wallaahi taalaahi, ci la dafa faatu ndax affaire bi ni mu ko naqaree noonu. Yaa may dégg? Mbaye Fall ñëw toj, ñooñu porté ko plainte, yóbbu ko ci yoon. Bi ñu demee ci yoon, première instance, Mbaye Kaas, Mbaye Fall gagné ko. Ñu def appel. Bi ñu defee appel, ñooñu gagné. Ñu defaat appel, ñooñu gagné waat. Ñu tëj Mbaye Fall 6 mois. Mbaye Fall dem tëdd un mois, génn ñëw taal otoom romb foofu di naqaral nit ñi. Affaire bi demee, ñooñu nag dem poursuivre justice, ne leen kii suñuy terrain la jël, valeur 2 milliards la ñu war a dàmpaay, daf ñoo war a jox suñuy xaalis. Léegi justice dem ba ni ko léegi comme Mbaye Fall mënul joxe xaalis, yéen jëlaat leen seeni terrain ngeen tabax. Ñooñu dem yóbbu ko ci yoon, ñu war koo jàpp, mu war a dem procès. Léegi ñu ne booy yi gën a ne war ñoo jàpp Mbaye Fall tam tooñ. Ousmane Sonko bu tooñoon suba, barke alxuraanu karim, nii laa koy waxee. Moo tax jënduma carte Pastef, Abdou Fall. Xam nga lu tax? Damaa bëgg su ma bëggee, su ma waree wax suba may wax. Mbaye Fall moo tooñ, moo ñëw fekk ay këru jàmbur toj ko. Foofu moomul terrain yi, ay terrain fi mu yemoon tabax na ko ba lotissé ay cité, ba lotissé cité gàddaay ba nit ñi dëkk. Ñooñu commencé jël seeni terrain, am seeni këyit di tabax, mu ñëw toj ko. Noonu la demee, mais moomul terrain yi, trian la. Wasalaamaaleykum.
Merci beaucoup. Moom Jéeri Ngoone, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Dañuy daal di continuer li mel. Voilà Fatima, bu jógee ci yow dañuy daal di dem ci directement ci Abdou Fall, ca kàddu ya nga xam ne moom Moussa Diakhaté daal dina koy yëkkati, daal di koy jëmale ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Comme ni ñuy wax rek, moom wàllu politique moom, voilà, Moussa Diakhaté, wàllu politique moom à chaque fois da ngay xool nan nga ci mën a wax.